Loolooy xarit. Gars yi ànd intérêt la ñuy ànde. Moo tax nit ku ne yeewul sa bopp na la gënal keneen. Man sama bopp moo ma la gënal, du bañ naa la. Du ma ñëw di la wan ni dam laa bëgg ba fàtte sama bopp, jamais. Nit booy bëgg, bëggal sa bopp d'abord, boole si bëgg keneen, mais sa bopp na la gënal nit ki, looluy dëgg. Ñu dem gisoon coow li fi amoon yépp. Lan moo andi woon coow li yépp? Ay kër yu ñu saluer. Coow li yépp fa la doore. Maman Vulgaire dafa génn ne diw sa kër gi macha allah. Coow li yépp fa la doore. Est-ce que jaroon na coow ba lii yépp tey am si ay arrestation? Kon loolu mooy ànd boo xamante ni bëggantewul. Parce que tey pour man benn maman ba mu toogee ne kër gi macha allah, benn Maam Ndiaye Savon mënoon na taxa ne waaw waaw, man Maam Ndiaye bu ma nee macha allah, samay nit yëpp dañu war a wax macha allah, parce que ànd bu dëggu la. Fu ma pikiroo ñu naan fay doom. Mais bu kenn wax macha allah, man rek nañ may wax macha allah. Looloo fi andi coow li yépp ba ay garde à vue di si am, ba ay, je sais pas, yóbbu kaso di si am. Est-ce que jaroon na ko? Pourtant damay dégg ay nit naan Mame Ndiaye Savon defaral lu ne maman Vulgaire, mais maman yi defaral na lu ne Mame Ndiaye Savon, parce que ànd la woon, rokki mi rokki la woon, gagnant gagnant la woon, gagnant gagnant. Maa ngi gis benn vidéo, vidéo bi, maa ngi gis vidéo bi, excusez-moi, vidéo bi.
Vulgaire lii la def, Paris la ma jox teraanga àdduna bët may jooy Paris bi ma mama Vulgaire jox, mu tegaat ci ñaari jaaro loxo, ñaari jaaro or la ci tegaat ni ñaari jaaro or. Mama sama waa ji nag yaa mën gédda ma moori baaba ma moori ma mooru minam naan ndeela commaan ma dakkoon damel reen di teeñ xaw ma nuñ koy waxee. Sama waa ji munoon nga ma teg bët waaye tegoo ma bët. Munoon nga ne or yi bari na ci moom waaye tegoo ma bët. Te jom rek nga demee ak fulla ak personnalité. Barki yonent bi, ñaari bàgg or, parilu or, pari bi nga xam ne dama ko doon rêvé, dama ko doon rêvé chaque minute, ndax kañ laa koy takk. Mama Vulgaire moo wàcce nag bi, mama Vulgaire moo wàcce nag bi, dem baa ko indi. Mama Vulgaire moo wàcce nag bi, nag baa ngi bajantu. Ay waay Sëriñ Fallou bari doole waay. Ma ne ko Fallou bu sa jëx réew ma càmmiñal ma rem bàyyi Sëriñ Abdou Karim yaa bari doole waay. Bu déwénee yéen ñëpp Sëriñ Fall da leen di teral, amul xaaral ma dem te ñëw waay, amul.
Du yéen a ko gisandoo, du samay wax. Mame Ndiaye Savon moo toog ci TikTok bi ne maman Vulgaire jëndal na ma Paris or. Dëgg la wala du dëgg xaw ma, bu dee moom moo ko joxoon ne waxal nit ñi jëndal nga ma, je sais pas, wóoruma, mais moom moo toog publier ne Paris or bi ma doon rêvé maman Vulgaire jëndal na ma ko. Kon kay maman Vulgaire mu ngi doon defaral maam. Xanaa maam après day delloo Paris or bi. Nag bi mu ko yeewaloon, xanaa day jënd suba nag seeraas delloo ko nag bi wala njëgu nag bi. Ànd la woon rokki mi rokki. Du question Mame Ndiaye mu ngi doon defaral maman. Maman même bu doon wantaay jëndal na ko, def na geste, def na geste. Kon ay nit bu nu xuloo ñu naan li ma la defal, li ma la defal, ku ne defaral na keneen ki. Fii koo gis day amal njëriñ nit, ànd intérêt la. Nit ki bu la amaloon njëriñ du ngeen ànd.
Nit ki bu ngeen bu la amalul njëriñ, mais ñaata nit ñoo nekk Sénégal ànd ñoo ak Mame Ndiaye Savon? Parce que Mame Ndiaye Savon gis na ne ñooñu amaluñ ko njëriñ. Kan moo ko amal njëriñ? Maman Vulgaire. Ñuy ànd di def business, di live, niveau bi di yëg, amal na ko njëriñ. Mais daal da ngeen bëgg di tuutil benn nit, di yëkkati benn nit. Man nekkuma si yooyu. Dëgg bu ñëwee dañ koy wax. Dëgg bu ñëwee dama koy wax. Man nekkuma koo xam ne day toog si réseaux sociaux yi di wut foo far. Nekkuma si yooyu, faruma fenn, dëgg rek. Man duma far. Sama panel bi laa taal, Sénégalais di fi ñëw di fi daje. Ñoom ñoo doon ànd. Bu affaire amee dañuy def jàngat, ñu wax fu dëgg féete. Mais duma xool Mame Ndiaye Savon, defuma dara. Mame Ndiaye Savon defuma dara, damay déggante ak moom téléphone. Mais bu dëgg jotee dama koy wax. Bu meree, c'est son problème. Yorul sama dund. 1 euro musuma ko lekk te soxlawuma ko. Xanaa gisoon naa temps yële am ko def vidéo di dal si kawam, mu génn ne kooku danga maa ñaan xaalis, mayuma la, nga mer def vidéo. Xanaa du leen génnee audio fu ko Kaliphone ne may ma 1 euro, mus ko am te du ko mus a am. Message waxi noppi, parce que dëgg rek moo tax sama dëgg bi dama siy sax te si laay dee. Léegi yaayam bi ñu jàpp kaso, yaay Mame Ndiaye Savon, est-ce que Kaliphone moo tax ñu jàpp ko kaso? Procureur moo toog gis benn vidéo yaay Mame Ndiaye Savon di si wax ay kàddu yu tegginiwul, te procureur dafa ne kàddu bu tegganiwul ku toog Sénégal gay yëkkati ko nga wuy si ko. Léegi yaay Mame Ndiaye Savon yëkkati kàddu bu tegganiwul, procureur woo ko. Loolu lu si yoonu Kaliphone? Vidéo bi yaay Mame Ndiaye Savon ko def, mu ngi ni, déglu lii, lii la wax.
Dañ lay yàq, moo tax ma ne la li fi wax moo fi am, benn kooye fi am ak benn data.
Ak benn data, buñ ko wanee rek mu jeex.
Mu jeex kase te boo.
Léegi lii ngeen di bëgg nekk avocat ñii, ay maire yi toll ni ñoom am ay sët toog ci TikTok bi naan ay data ak ay kooy. Lii mooy référence des yaay. Bu ñu waxee ngeen ne Kaliphone dafa soxor, bëgg ngeen seen yaay yi toog ci TikTok bi di wax ay waxu data. Yéen ñi di ma seetaan, damay laajte, lii mooy référence des yaay. Yow mii di ma seetaan di naan Kaliphone dafa soxor, bëgg nga sa yaay toog ci TikTok bi di wax ay waxu data ak Sénégal gi ñu nekk? Xale sax bu waxee loolu ñu ne ko hey, day di yëkkati sa gémmiñ ki kàddu gu rafet. Maire bu dem ba bee jaaw kaw ak suuf, am ay sët, toog ci TikTok bi di wax kàddu yi, ngeen bëgg ko faral ci kàddu yi. Lu tax ngeen naa féq? Munu leen taxaw ne maire dangaa juum. Procureur bu la woowee neel juum nga. Te lii gën a ndaw, am na nee na ay dagg saaga la. Yéenay bëgg nekk l'avocat du diable. Lii c'est flagrant. Bu ko beneen nit waxoon Sénégal, ngeen ne nit kooku dafa réew. Léegi kii wax ko ngeen bëgg naan dafa juum wala leneen, jàpp leen dafa réew, c'est tout. Man complexe yi ngeen complexe yi, man nekkuma si yooyu, man complexe ma. Taal sa TikTok toog, àdduna yëpp di la seetaan, maire bu toll ni moom ay data. Lii kan moo bëgg yaayam rek toog lii.
Lay yàq.
Dañ lay yàq, moo tax ma ne la li fi wax moo fi am, benn kooye fi am. Ak benn data.
Ak benn data, buñ ko wanee rek mu jeex.
Xanaa xale bu jigéen bi bu ne benn kooy moo fi am, en tant que responsable mu waroon ne hee, modéral sa langage, mais moom kee wax kooy, moom mu ne data.
Léegi lii ngeen bëgg nekk avocat, lii ngeen bëgg nekk avocat wu lii, ñii ngeen jël def leen ay référence ci biir Sénégal. Seen yaay yi doy ñu leen ay référence. Yéen da ngeen di jël yaay jàmbur yi def leen ay référence, dina ñoom ñu baax lañ, kenn warul wax ci ñoom. Yéen a ñàkk jom, yéen a ñàkk jom, yéen a bañ a xam seen bopp. Nit da ngay xam sa bopp, xam sa valeur, xam li ngay incarné, xam yaay kan. Ñu may la dédicace wala may la 100 francs wala leneen, ku def lii da ngay ni taxaw jël baaraam bi def ko ci góom bi ne lii du waxu mag. Mais waxkat mooy dem ba lamb taatam ne lii du samay taat. Bañ koy prévenir ne mère bàyyil TikTok bi, lii taxoon. Bu ñu waxee ne way ñoom Kaliphone dañoo soxor, mais yaay ñoom Sadio lii, je m'en fous. Je m'en fous. Sénégal yee am na yaay yoo xam ne ñu ngi jël ay nit di leen di yóbbu Màkka, ñu ngi jël ay teraanga di ko defaral ay doomu aadama, bëgguñ sax nit xam ko. Ñooñu ñooy ay référence, di muur ba ci suuf, duñu xeesal, duñu teg greffage, duñu vulgaire. Ñooñu ngeen war a wëri ñan lañu, ngeen def leen ay référence. Sénégal gee am na yaay yoo xamante ni saa yu ñu xëyee ñu ngi dem seeraas jënd nag, jënd xar, di ko daggati, di muy yàpp, di ko dimbali ay néew di doole, di dem ci hôpitaux yi di xool ñi feebar, di leen di taxaw, du jeex. Te bëgguñu rajo wax ko, bëgguñu télé wax ko, bëgguñu TikTok wax ko. Chaque année ñu tànn ay maire yóbbu leen màkk, te bëgguñu ko leen sant, bëgguñu ko leen gërëm. Ñooñu ñooy référence. Donc encore une fois, man bu ma gisee ay nit bëgg nekk avocat du diable, c'est le problème. Bu maman delloo xaalis li ko war la, parce que nit mënu la may ba pare toog ci penc mi di la jéem a wili pànne, yaakaar ne bu dul yow doo dund. Yàlla dafa jeex. Damay laaj ndax Yàlla dafa jeex? Wërsëg suñu borom dafa ne fii la commencé, fii la yem, amul kenn xamul. Maman bi mën na doon futur milliardaire bu gëmee boppam. Fii da ngay gëm sa bopp. Boo yaakaaree ni bu ma bàyyee kii damay torox, kon xamoo, xamoo. Nit da ngay gëm sa bopp, xam ki nga doon, nga ragal kenn kot Yàlla sunu borom. Lu waaye am bëgg la woon ne bu dul man nga kii, nga ne ko téyel ak li nga am. Fii ak faatuwuma, sama wërsëg a ngi sama kanam, te nañ dox ba si kanam. Mais bëgg toog ci TikTok bi, jaxas ci TikTok bi, lundi nga wax lii, mardi nga wax lee. Ay nit buñ taxawee naan Kaliphone, Kaliphone, man bu ma leen gënul da ngeen sama wee bi sax a leen gën, xam ngeen loolu sax. Parce que man du ma gis xaalis rek jëfaru, du ma gis xaalis rek jëfaru. Man sañ naa toog fi saaga yaay Maam Njaay Savon, saaga ko, suba ma ñëw naan gars yi des cœurs pour Maam Njaay Savon. Subhanallah, kon de doo nit. Jamais, jamais. Pour lan? Pour xaar benn 100 000, benn 500 000. Sonn moo koy waral, sonn. Heureusement ñun sonn. Fu xaalis nekk rek comme ay golo, cop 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 ndax xaalis bi. Après buñ tafee Kaliphone, Kaliphone, eh, sa yaay, sa papa. Je m'en fous, je m'en tape. Man du ay saaga mooy tax bu ma bëggee ne taal sama TikTok taal. Depuis plus de 5 ans ay nit ñu ngi saaga de gauche à droite, man je m'en fous. Nit da ngay argumenté, da ngay bëgg sa bopp. Boo taalee live nit ñi xam ne macha Allah être humain moo toog.
Waaye di taal sa live, kenn xamul lu nit di ndur. Je suis pas dans ça. TikTok bi nag moo ñu boole, mais ku wét xam kuy sa baay. Nit da ngay am fulla, am fayda. Nit da ngay am fulla di am fayda. Donc encore une fois, man awma dan ak ay Mame Ndiaye Savon, waaye jaamuma Mame Ndiaye Savon de, jamais. Bu defee lu baax, ma ne ko def na lu baax, bu ko deful it ñu wax. Am na ko ma ne way kali Mame Ndiaye Savon def na lu rafet, may na xawma lan ay cancer 2 millions, je sais pas, après nga remercier. Ma ne ko Kaliphone ñaata at la toog ci TikTok bi di jàppale ay niti feebar, Mame Ndiaye Savon daf ko mës a saluer? Damay laajte, damay laajte. Keroog tooguma fii ma kañootal mbayam bu 2STV, jox ko 2 millions 600 ak billet Tunisie aller retour. Mame Ndiaye toog na live am saluer ko. Ñaata sénégalais ñoo ñëw fii am problème, chaque jour 1 million, chaque jour 500 000, 700 000, 1 euro mu seddu ko. Léegi moom mooy defal benn 2 millions, ma génne naan merci Mame Ndiaye, li nga def rafet na. Ñooñu amee cancer, bu ngeen fàttali ko, maa leen fi njëkk jàppale. Jour boobu la TikTok tëj sama compte, mooy ba ma wonee weeni cancer yi. Barki démb rek femme bi mu mooy audio waat di mën a jàppale ñu, mais comme fan yi gëj naa live, man du ma xëccoo daraay, maay jàppale remercier ma, ma nekkuma si yooyu. Femme yi amee cancer nekk fale ca mbaaw, ñu ngi may seetaan. Ku leen njëkk jàppale si réseaux sociaux Kaliphone la. Fii la leen fekk il y a 2 mois ba ma wone ay cancer, ma wone ko rek, TikTok tëj sama compte pour 3 jours, mooy ay ween. Da ngeen fàtte loolu. Ñaata xale yu ndaw yu ay 1 an, 2 ans, 3 ans ñëw fi, seen yaay ne Kaliphone, sama doom bi dafa feebar, boo si jàppul mën naa dee. Ma ñëw ne sénégalais jàpp leen, sénégalais Wave moo jot 1 million ma yónnee, ñee 500 000 ma yónnee. Dañ ko mës a saluer wala seen 1 euro daf si mës a dugg? Léegi man maay doon ku ñàkk fu la ñàkk fayda taal naan way 2 millions merci. C'est parce que coow li dañ bëgg comme nit ñee ngi kii seen kaw, xaaral ñu def lee pour non, man nekkuma si yooyu, sincèrement parler, sincèrement parler. Ñooñu amee cancer yàgg na nu toog fii di woote wàllu, kenn wàlluwu leen, kenn jàppalewu leen. Tey lañ leen di jàppale pour nit ñi ko, parce que sénégalais bu xaalis génnee rek dañuy jëfal. Waaw merci, waaw merci. Nee naa la ñii amee cancer ñu ngi may seetaan. Jour ba ma toogee fii ne gars yi dafa am ay jigéen ñu amee cancer, ñu dagg seen ween, ñu ngi fële nga xamante ni mooy Sicap Mbao, nekk nañ ci kër borom kër yi génnee leen. Instant bi bu ñu bëggee faju sax du ñu am taxi. Pourtant ñépp ko fi déggoon. Ana ñooñu, ndax dañ fay dugaloon seen 1000 francs? Kon yéene bi boobu amu ñoon yéene bi. Gis Kaliphone mu ngi live, ay nit yu amee cancer, ay jigéen ñu war a yëkkati 10 000 dugal ci, dugalul. Ah, boobu amuñu woon yéene bi. Tey la ñu am yéene bi. C'est parce que coow am na, ñu ne kaa la ñu jéem a fàtt lu ñu fàtte coow li, kaa la ñu def geste bi. Bu coow li amuloon kon duñu mës a jàppale ñi amee cancer. Ñu ngi may seetaan, ñu ngi may seetaan. Ñi amee cancer ba ñu koy wax du woon groupe WhatsApp, fii la woon ci live bi, amoon des milliers de personnes. Ba ma ne man sama live, ku yaakaar ma toog fi naan allo Aziz Ndiaye jàppaleel kii, allo Mame Ndiaye jàppale, nga dóor loxo si ëkk. Ñëppay seetaan sama live. Ku am yéene, xol bu rafet, bëgg def, da ngay def rek te Yàlla tax, parce que lu ñuy def, def ñu ko pour ñun. Donc encore une fois, Adji Mass, ma ñëwaat ci moom, dem na garde à vue, dugg na kaso, am na chance, def nañ ko 6 mois de sursis. Olof Njaay nag am na lu muy wax: lu rey mag ba mu dee, bu dee.
Da koy bax. Xëy na dina toogaat ruq, jàkkaarloog seetu bi, xoolaat boppam, xam ne ku mu ëppul valeur ëppoo ko valeur, mu jóg ci boppam, mu bañ a ñàqalati boppam fayda. Boo amee ay perruque mu toog taal TikTokam jaay, boo amee ay publicité mu dem mu def, bañ a wayadi dem ñëw yaa fi gën, yaa fi lii pour sa moroomu jéeg. Jéeg boobu boo xoolee 2 ans, 3 ans da doon ne si ay suufu taabal la doon fanaan. Nu mu def gëm boppam ba am, da ngay def noonu rek gëm sa bopp am. Nit da ngay gëm sa bopp, xam sa valeur, xam yaay kan. Lu ñu naan ay apprenti jeeg bañ a nekk benn apprenti jeeg. Man bu may wax ci TikTok bi, waxuma fi pour luy neex nit. Da ngay déglu dëgg, nga déglu ko nag mu naqari, mais dëgg lay doon. Parce que ba ñu naan dëgg kaani la, koo ko tuuf mu toxoñu. Dëgg kaani la, koo ko tuuf mu toxoñu. Ba ñu koy wax ñun judduwunu. Nit ki boo ko waxee dëgg rek day mer, mais bu mu mer nag dégg dëgg bi, mu xam ne lii dëgg la, mu xam ne waxu ko par soxor, waxu ko parce que danga ko mere, mais danga ko wax parce que Yàlla moo bëgg dëgg. Maam Abdul Aziz Sy Dabakh nee na dëgg yetu Yàlla la, bu jógee nar a dal sa baay na ko dal, parce que Yàlla moom dëgg. Boo nee kii du ma ko wax dëgg, ndax bu ma ko waxee dëgg dootu ma jot dépense suba. Ana Yàlla dafa jeexal. Ñooñu remettre ko à sa place. Dina ne eh, balaa may def lii, Kaliphone a ngi fee toog de, dina dal sama kaw, parce que bañuma ko. Ba mu fi demee Tiwaawan daaw, ci gàmmu Tiwaawan bi ak ñoom Aziz Ndiaye, ba mu demee muuruwul, sol ay daggit, weenam yépp génn. Ma ñëw taal sama live ne Mame Ndiaye Savon, li ngeen def du dëgg, du yoon. Mais bu ngeen xoolee màggal bi passé, dafa muuru, sant ñi ko topp yépp nañ muuru, parce que dégg na ñoom Kaliphone. Loolu mooy lu baax. Man duma la jay. Munoon na toog fii dem ci gàmmu gi, bàyyi bopp neen, def seeni weenu ay tatouage di génn. Ma ñëw ne yii Mame Ndiaye toj na jàng yi, laay lay la laa, gis ngeen lu mu fa maye, gis ngeen lu mu fa baatare, gis ngeen sànce bi, gis ngeen or bi. Loolu baaxul ci moom, baaxul ci moom. Te ma ñëw toog fii ne Mame Ndiaye Savon, li ngeen di def Yàlla bëggu ko, yonent bëggu ko. Bu ngeen di dem ay gàmm, mais muur leen seen bopp yi, seen yére yi nay jot. Looluy dëgg. Moo tax ku xool gàmmu gi passé, màggal Tuubaa bi passé, zéro faute. Mame Ndiaye Savon, heure julli ba mu jotee, ñoom ñi doon julli, julli ji nañu kol sak yére ak kolam. Moom ci boppam dafa ne képp kuy ñëw si baas bi kolowul, c'est parce que mu ngi gis, xam na ni bu toogee ci màggal bi sol seeni dagget, ñoom Kaliphone dañuy ñëwaat fii. Man je ne suis pas kenn koo xam ne ku soxor la wala ku iñaan. Gisuma lu may añaane Mame Ndiaye Savon, wax dëgg fa Yàlla, gisuma ko, déedéet. C'est parce que C'est une sœur mu toll diggi ndëndëm muy jóg. Boo ko dul wax yenn dëgg yi rek, dana dem ba mbëkk miir bi. Lu ñuy naan da ngay jay ginaar ba mu wut béjjën. Man, je ne suis pas dans ça. Ma jël sama doomu ndey sëñ Pape. Ñu bari def nañ ay demande, après naa leen jëlaat. Waaw, ngeen.
Rakkaaju te nga fi mu nekk nii.
Loolu xam problème mooy avocat wu Maam Ndiaye nga yaa ko fi wax. Maam Ndiaye bu defee baax na, bu deful baax na. Yow tam.
Fi mu nekk ay nekk ma ne fi mu ne nekkuma avocat Maam Ndiaye, sa avocat laa fi mu nekk nii.
Sëñ Pape, Yàlla xam na ni ku toog attentivement di déglu Kali xel. Ak ku déglu xol. Kali moo waroon a jege Maam Ndiaye pour di ko conseiller. Alxuraan. Man waruma fukki dërëmu Maam Ndiaye. 100 francs musuma ko lekk. Te maa ngi
Dëgg la.
Mais ñi mu doon jox xaalis ñaata yoon, pourtant ñooñu tax tey di saaga ndeyam, di wulli ndeyam, di wax lu ne.
Dëgg la.
Kon man je ne suis pas dans ça. Tey ñooñu ñoo ëllëg gars yi des cœurs pour Mame Ndiaye. Waaw gars yi, Mame Ndiaye, waaw, bu defee lu baax dañuy wax. Ay am na ñoo xam ne waroon ñu rus toog naan des cœurs pour Mame Ndiaye bu dee ay nit lañu. Bu dee ay
Wax dëgg, wax dëgg Yàlla, li nga
Mame Ndiaye yëpp, Mame Ndiaye bu demee ba TikTok bi ñu bëri commencé ko jéppi parce que ñi ko doon live di ko saaga, di saaga yaayam, di taf yaayam, di ko wax lu ne.
Li nga wax lépp dëgg la.
Nuyu naa la, jëlal kàddu gi.
Li nga wax lépp dëgg la, ci heure ak temps nga ko teg, ndax yow li may wax rek, maag yow a yam. Rus ngaa yëkkati sa kàddu te doo wax dëgg. Mënumaa wax nag parce que dama nekk ci suuf, ci sama xarit laa nekk nii, ñu ngi nii tëdd nii di nelaw nii, bëgguma yuuxu. 2 heures du matin moo jot, bu ma nekkoon sama appartement laa
Doo dem, doo ay nit yi tëdd tamit loo fay wut doo.
Déedéet, waaye dafa am lu ñuy lijjanti. Ñenn ñee tëdd, ñenn ñi déedéet, dafa am ku tëdd waaye amul, am nañu tëddagul.
Ah, yow sama Gambien bi sama.
Déedéet, yow noppi rek.
Ay ay.
Noppi.
Borom anniversaire.
Der loolu suba la, suba la de, suba la yëfi. Waaye Kaliphone neexul ba neexul nag. Day Kaliphone, sama parfum yi ci frigidaire bi ma ko dugal 6 heures de temps. Kaliphone, barke alxuraanu karim, billaay wallaahi taalaaxi, xam nga yow lu ma la waatal ci Yàlla rek dëgg la. Xam nga naar bi moo ma ne def ko ci frigidaire nga pare nga xool dose bi. Kaliphone, dama ko defaat ci sama loxo bi, maa ngi yuuxu nii, ci frigidaire bi laa ko dugal 6 heures de temps. Xola mu sedd, xaar tay xet baa ngi mel ni musuma gis lii. Kali, Kali dinaa toj dëkk bi de, incha Allah, Kali.
Démb ak tey kay ñu bari ñu ngi may audio ne ma sëñ Pape comme audio nañ ko del xool sa téléphone tamit, dëkk bépp nga lay audio.
Non, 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 am na sax ñoo xam ne dañ ma fay ba pare. Yónnee ma seen xaalis, gis naa zel bi, mais mënaguma leen tontu parce que dafa bari message, dafa bari. Mais incha Allah su ma yéegee sama néeg tey, incha Allah su ma yéegee dinaa leen message ñoom ñëpp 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 ñëpp. Xam naa moom dina ma jëla benn 5 heures de temps, mais dinaa leen message ñoom ñëpp bu soobee suñu borom. Waaye neexul ba neexul nag, niñ ma ko naari waxee ne ma parfum boo ko jëndee def ko ci frigidaire, loolu moom secret la. Même ñi jëndul parfum ci man, képp ku jëndati parfum def ko ci frigidaire 6 heures de temps nga génne ko nga xool, xet bi day gën a fort ba pare dose bi day gën a yokku. Te loolu gëm naa ko, maa ngi koy gis nii, macha Allah. Foofu rek fi mu ne moom pause publicitaire moom soxlawu ma ko, ndax fi mu ne order yi ma am dafa bari, ñi commandé dafa bari. Tey publicité wu ma, wax fa dëgg Yàlla, ndax damay bañ order yi ëpp ma doole. Parfum yi moom mi ngay toj dëkk bi. Li nga wax nag ci laay ñëw. Maam Ndiaye tey bu la déggaloon déggal ma lii yëpp tey, wax fa dëgg Yàlla gëm naa ne du ko dund. Waaye sant Yàlla parce que am na yoo xam ne bu dalee doomu aadama rek dafa gën ci moom. Waaw, parce que lépp gën dee. Waaw, lépp gën dee. Te maam ni ko coow toppee, ni ko coow toppee, ni ko coow toppee, ni ko coow toppee, su lii dong dalee ci moom kese na sant suñu borom. Waaye jamono bii Kali, actuellement maam fi mu toll, liñ naan yedd yërëm moo ko gën. Maam actuellement yërmande rek la soxla fi mu nekk nii. Ku am xol ku ne na koy yërëm, parce que maam li muy dund dafa metti, li muy dund dafa metti. Mooy yow buñ ko jàppoon sax à la rigueur, mais sa yaay la ñu jàpp, mi ngi ci kaso bi, te nekkuloo Sénégal ba mën a taxaw mën a dem ca wetam di ko gis mu lay gis. Mais yow yaa ngi Chine, gëm naa ni Chine nga mu nekk nii tey bëggatu fa dara. Gëm naa ni Chine nga maam nekk bëggatu fa dara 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 dara, parce que ñiy seetaan ñëpp xam nañ ni may wax. Tey ku sañoon tey ñu jël la yow ne la ràpp ci kaso bi, ku sañoon tey ñu jël la yow toroxal la, waaye jël sa yaay jàpp ko ci kaso bi, surtout Sénégal ak Sénégal ni ñu mënee wax.
Donc tey loolu bu amee dafa nekk lu metti ci Maam Ndiaye. Buñ ko may beneen stress buy tegu ci koom, nañ ko ñaanal Yàlla, parce que nag ñëppay juum nag, nañ waxante dëgg. Maam Ndiaye Savon tey su waxee tey ba am coow, buñ ko ci xas, buñ ko ci yedd, parce que maam ci wax lañ ko xam, maam ci coow lañ ko xam. Maam Ndiaye ba muy dugg ci dëkk bii, nit ñi di ko xam, kenn xamu ko woon ci taala albadu alayna, kenn xamu ko woon ci jigéen ñi ñëw leen ngeen sëy, kenn xamu ko woon ci kaay leen ngeen teey, kenn xamu ko woon ci kaay leen ngeen yaru. Coow la fi ñëw. Man bi may njëkk a gis Maam Ndiaye Savon, ci coow laa ko gis. Xale bu jigéen ba mu taf ne ko ngay nuroog Salif Kayta, ñu jël photo xale bu jigéen baak Salif Kayta taf, ma yuuxu.